Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, leen ziar, di leen ñaan kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche bi nga xam ne luñ dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Revue de presse bi tey dañ koy door ak journal bi di Record yéenekaay. Moom nag Iliman Ndiaye la fësal ca xët wu njëkk wa. Iliman déjà aux armes. Iliman nag jamono jii dafa pare, def na li mu war a def lépp, visite médicale lépp pare na. Tey jii la ñuy xaar ngir Marseille officialisé ko, xaatim contrat boobee Iliman Ndiaye doon seen joueur fii ba 2028. Loolee nag léegi rek mu yembu. Iliman nag foofee ca Marseille ñépp moom la ñuy bége, te loolee la koy firndeel mooy guddi ga mu wàccee ca Marseille, ca aéroport ba dañ ko doon teeru, teeru ko teeru bu xumba xumb sax. Loolee nag mooy wane ne Iliman mi susu la foofee ca Marseille. Journal bi ñëw na ci Afrobasket bi, jigéen ñi nag lay ñaax ne leen tey jii moom bu leen def yëfi jigéen waaye def leen yëfi góor, défendre leen seen drapeau, fexe ba am ndam ca match boobee ngeen di jàkkaarloog Égypte, jéem a jàll ci leneen. Journal bi it ñëw na ci Sadio Mané muy becc fii ay kàddu. Moom nag nee na bu sañoon digganteem ak Bayern dina jeexee neneen nu bokkut ak nii, waaye nag nii la ko Yàlla bëggee te nii la. Journal bii di Record fëgg journal bii di Wiw Sport, moom de gone Afrobasket yi la fësal ca xët wu njëkk wa. Nee na leen sursaut au sortie, da ngeen tëb tëb bu ngande de wala ngeen dellu si fii ci réewum Sénégal. Tëb bu ngande boobee nag moo di jaar ci kaw Égypte, duma ko ngir mën a dem ca quart de finale ya, ndax xam ngeen ne seen match bu njëkk Uganda daf leen a duma, match ba ca tege Mali duma leen duma yu metti. Moo tax journal bi ne leen sursaut ou sortie, da ngeen di jaar ci kaw Égypte jàll dem ca quart de finale ya. Lu ko mooy rek bu ngeen defut loolee da ngeen dellu si fii ci réewum Sénégal. Loolee la journal bi di Wiw Sport xamal jigéen ñi Sénégal yi nekk ca Afrobasket ba. Journal bi it ñëw na ci Sadio Mané, moom nag dafa becc ay kàddu ginnaaw ba mu defee visite médicale ba lépp yemb. Nee na jóge Bayern nag neexuma, te loolee nag dëgg gu wér la, ndax Sadio Mané bëggutoon benn yoon jóge ca Bayern, waaye dafa bëggoon a toog wan waa Bayern gépp ne leen Sadio Mané ma ngeen xamoon moo ngi fi ba léegi. Waaye nag Bayern mayuñu ko sens, dañ koo puus ngir mu génn ca seen club boobee. Moo tax lañ bëggoon am nañ ko. Sadio Mané jóge na ca Bayern Munich dem na ca Arabie Saoudite, visite médicale yi lépp pare na, tey jii wala suba mën nañ ko officialiser, Sadio Mané doon joueur Al Nassr. Ñu jóge Sénégal dem Portugal, fekk fa journal bi di O Jogo. Moom Nico Gonzalez la fësal ca xët wu njëkk wa. Gone gi nag doomu Espagne la bu nekkoon ca Barcelone, waaye Barcelone jaay na ko foofee ca FC Porto. Kon Nico Gonzalez officiel na, bu saison bi tijjee waa Porto lay doxal, waa Porto lay àndal daal di doxal foofee ca Liga NOS bu Portugal ba. Ñu jóge ci Portugal dem Espagne, fekk fa journal bi di Sport. Moom Ousmane Dembélé la fësal ca xët wu njëkk wa. Adieu Ousmane, moom journal bi di Sport nag day tàggu Dembélé. Dafa mel ne kon demuk Dembélé ca Paris Saint-Germain c'est imminent, maanaam loolee am na ba pare, maanaam loolee lu mënatu ñàkk la, muy demuk Ousmane Dembélé ca Paris Saint-Germain. Waaye journal bi tamit mi ngi fësal João Félix ba léegi ci xët wu njëkk wi, ndax Barcelone mi ngi waajal ngir bu Ousmane Dembélé demee ca Paris mu dem Atlético Madrid, fekk fa gone gii di João Félix, ab bu ko waa Atlético Madrid mu ñëw foofee doxal. Waaye nag li waa Atlético Madrid bëgg mooy ab goo xam ne day ànd ak fay guy toll ci 16 millions d'euros. Ñu jóge ci sport jël journal bi di Mundo Deportivo. Salida a punto. Ousmane Dembélé nag voyage na fële ca Las Vegas ngir waajal match bi nga xam ne Barça mi ngi koy waajam ak Milan. Waaye voyage boobee est-ce que du doon voyage Ousmane Dembélé bu mujj? Kan moo xam, kenn xamut ci dara, ndax Ousmane Dembélé ci jëmmam Paris rek la bëgg a dem. Xavi jéem na koo xëcc ba sonn, egg na sax moom Xavi ba naan ko Neymar mi fi jóge woon dem Paris jamono ji réccu na ko te mi ngi nii bëggaate dellusiwaat. Waaye loolee lépp Dembélé déggu ca dara, ndax agent bi di Moussa Sissoko moo yàq bopp ba ba noppi. Jamono ji Ousmane di doomu France gisul dara lu dul dem ca Paris Saint-Germain doxal. Looloo tax voyage am bii muy jëm ca Las Vegas mën naa doon voyage am bu mujj bi muy def ànd ak équipe bii di FC Barcelone. Loolu la journal bii di Mundo Deportivo xëyee tey ca xët wu njëkk. Ñu jógee Barcelone dem Madrid, fekk ko journal bii di Marca yéene kay. Moom it Ousmane Dembélé la fësal ca xët wu njëkk wa. Lii nag de moom yoon wu leer la ci Mbappé, ndax Kylian Mbappé wuutal nañ ko remplaçant ñoom waa Paris mu di Ousmane Dembélé. Kon nag Mbappé yoon wi leer na ngir mu mën a génn foofee ca Paris Saint-Germain. Lii day gën a leeral ne Mbappé nekkatut indiscutable ci waa Paris Saint-Germain, maanaam nekkut koo xam ne mënta ñàkk ci waa Paris Saint-Germain. Loolu la journal bi di Marca yéenekaay fësal ca xët wu njëkk. Ñu jóge Madrid dem Espagne, fekk fa journal bii di L'Équipe. Waa Paris la fësal ca xët wu njëkk wa, Paris bleu horizon. Paris nag waa France bleu yi di waa France seeni joueur lañ bëgg jamono ji, te ñoom it la ñuy topp ginnaaw ba nu amee Lucas Hernandez. Jamono ji seenu am Ousmane Dembélé daanaka léegi rek mën naa am mu loolee yemb. Ñi ngi wax it ci Randal Kolo Muani mi nga xam ne moom it doomi France la, 70 millions d'euros moom la ko Eintracht Francfort di jaayee. Paris bu jëlee loolee rek teg ko ci loxo Francfort, dina am doom France bi Randal Kolo Muani. Donte Lucas Campos may seen directeur sportif, moom Gonzalo Ramos la gën a bëgg, waaye Paris bàyyiwut it piste kii nga xam ne moo di Randal Kolo Muani. Journal bi it ñëw na ci Iliman Ndiaye, l'OM se pamp pour Iliman. Jamono ji nag waa Olympique de Marseille dañuy dee ngir mbégte ndax doomu Sénégal. Ñu jógee France dem Italie, fekk journal bi La Gazzetta dello Sport. Moom nag Scamacca la fësal ca xët wu njëkk wa. Gone gi nag West Ham da koy jaay, waaye li mu ko bëgg a jaayee moo di 30 millions d'euros. Inter de Milan nag pare na ngir fay 30 millions d'euros yooyee, waaye dañ leen liñ bëgg mooy ñu abal leen ko mu ànd ak option d'achat boo xam ne day toll ci 30 millions d'euros. Bu saison bi jeexee ñu jënd gone Italie gi nga xam ne mooy Gianluca Scamacca. Waa Juve it ñu ngi ci journal bi, ñoom nag pare nañ ngir joxe Vlahovic. Waa Chelsea teg leen 30 millions d'euros jox leen doomu Belgique bi Romelu Lukaku. Osimhen mi ngi ci journal bi, moom nag prolongation de contrat gën naa jege lenn dong ko mu di ci clause libératoire bi. Fi la Osimhen ak ñim àndal juboogut ak Di Lorenzo, ndax Di Lorenzo mi moom Napoli mi président bi dafa bëgg ñu def clause bi 160 millions d'euros, alors que ñi nga xam ne ñoo ànd ak Victor Osimhen dañoo bëgg clause bi doon 120 millions d'euros rek, ndax ëllëg ak si biir bu fa Osimhen bëggee jóge mu yomb lool. Ñu jóge ci La Gazzetta dello Sport jël journal bii di La Corriere dello Sport. Moom nag Vlahovic ak ki nga xam ne moo di Lukaku la fësal ca xët wu njëkk wa, Vlahovic pour Lukaku. Waa Chelsea li ñu bëgg moo di Juve jox leen Vlahovic, ñu teg ko xaalis jox ko Lukaku. Loolee nag mën naa yemb bis bu Chelsea nangoo fay 30 millions d'euros yi nga xam ne moom la Juve bëgg ñu teg ko ko ngir mu mën a jël doomu Serbie bii di Dusan Vlahovic. Rome tamit xam ngeen ne dafa bëgg lool Morata. Loolee nag mën naa yemb ndax waxtaan am na jamono ji, te waxtaan yi jëm na kanam ci diggante équipe bii nga xam ne mooy AS Roma bu José Mourinho ak Atlético Madrid bu kii nii di El Cholo di Diego Simeone. Xibaar yi buur na mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xanaa di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche bi nga xam ne lépp luñ dugal rek kenn du la ci njëkk a jot. Jaa ngeen.